Doore yile xibaar ak li nga xamante ne rek moo di situation explosive yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci CTE yi, maanaam daal malade yi nga xamante ne rek dañ fa fees ba jéggi dayo, ba place sax mel na ni amatu fa, ak ay nit yoo xamante ne jamono ji mel na ni ñi si am jàngoro ji bëri na te ñu nekk rek ci seenu kër, maanaam daal ñi nga xamante ne ñu ngi leen di jël en charge ci seen kër, di prise en charge à domicile yi, naan rek lañ leen di jëlee en charge, anam yi ñu koy amalee, mu di question boo xamante ne rek laaj nañ ko médecin bu centre de santé bu Cambérène, Cheikh Sadibou Diop, di ci indi ay leeral, ñu teewlu ko.
Ñooñu dañ leen di topp, di saytu seen yaram bés bu nekk. Am na benn équipe wala ñoom ñu wootee si kër docteur bi, donc wala équipe bi woo leen seet naka lañ fanaane, ndegam am nañ yenn signes yoo xam ne ni xalaat nañ ni buñ ko amee dañ leen war a indi mu gën a gaaw hôpital pour teel a jël leen en charge. Yenn signes yi nag mooy peut-être bopp yu metti yu tar, wala sëkkët bu tar, wala ngay am jafe-jafe surtout si noyyi. Donc loolu daal mooy wàllu prise en charge à domicile. Malade yëpp nag dañ leen di screener, ñu ngi leen di topp, am nañ seen numéro téléphone, xam nañu seen quartier bi ñu dëkk, xam nañ seen kër, xam nañu même sax ñi nga xam ne ñoom lañ dëkk loolu si biir kër gi. Donc ñooñu ñëpp aussi, ku si am signe yoo xam ne am yu mel ne yu méngoo ki am cas positif bi la, ñoom tamit dañ leen di jël en charge en même temps.
Ngir am lu leer ci prise en charge à domicile boobule, anam yi ñu koy defalee, tax na rek ba ñu am témoignage kenn koo xamante ne dafa amoon jàngoro yo coronavirus rek feju ci këram, mu di journaliste bi di wax ni Johnson Sambou. Biñ ñu jokkoo ak moom, moom nag fësal na ni rek amoon na jàngoro bi, nekk këram, waaye nag amul benn toppatoo boo xamante ne rek structure de santé bi nga xamante ne moo ko testé positif def na ko, maanaam daal moom moo lijjanti boppam, fej boppam ba mën a jugaat. Ñu teewlu témoignage am.
Amul woon benn suivi spécial boo xamante ni docteur yi amaloon nañ ko ci man kër ga. Maa jël sama propre responsabilité, isolé wu. Lu amul lenn loo xamante ne lu spécial ci wàllu prise en charge, lu jëm ci wàllu faju bi ak médicaments yi ak yëpp, c'est laissé à la charge du malade. Mais nag man nekk ma woon cas grave, mais présenté woon naa ci ñëpp hôpital. Man bi nga xamante laa defee sama test, même pour am résultat, ils étaient supposés ñu woo ma, mais dama toog une semaine boo xamante ni dégguñu benn appel. Man maa leen doon woo di nemmee. Finalement dama xawoon décollé. Structure publique bi nga xamante ni foofu laa doon defee samay test bi, kenn musuma woo dima laaj ndax situation bi ngi évolué. Te nag mën naa leen wax ni Covid bi nag du caaxaan quoi. Métti bi mu doon yëg sama yaram, musuma ko yëgee ci feebar.
Des ci pandémie Covid 19 bi ba léegi ak personnel médical bi nga xamante ne rek mën nañ jàpp ni moo jiitu ci xeex jàngoro ji di Covid 19. Mu mel ni nag ñoom ci seen bopp nag rëccu ñu si, ndax nag am na ay leeral yu directeur établissement santé publique bi di docteur Ousmane Dia mi nga xamante ne jokkoo nañu ak moom, fësal ci limu nit yi nga xamante ne ñoo di ay agent de santé yu am jàngoro joojule, waaye nag eggul ci 150 comme ñun ko fësalee woon. Chiffre yi ñu fësaloon ca Sédhiou na rek lu toll si 50 boo jëlee téeméer bu nekk ci personnel bi dañu infecté. Muy leeral ni nag chiffre yooyu mu ngi concerné rek personnel service administratif bi, agent de facturation yeeg de caisse ak accueil yi. Muy fësal ni rek fii ak ay fan yu néew mbir mi rek dinañ ci gën a indi ay leeral. Ñu teewlu ay kàddu moom docteur Ousmane Dia.
Ñi nga xam ne mbas mi dal na leen ci biir CTE yi, boo xoolee rapport yu mujj yu ñu jot, néew na, yaakaar naa ne ëpp ñu 30. Di ngeen dégg ñu naan 150, waaye ña ca ëpp, boo xoolee fi ñuy liggéey, ñu ci bëri nekkuñu ci centre de traitement yi. Ñii ñu ngi nekk cardio, ñii nekk urgence. Di nga gis koo xam ne ci facture la nekk, koo xam ne ci jël xaalis kees la nekk, ak ñoo xam ne ay agent d'accueil lañ. Weesoo médecins yi, infirmiers yi ak sage-femme, di nga gis sax ay agent de sécurité. CTE yi moom, ministère góorgóorlu na ba nga xam ne lépp lu fay jumtukaay kaaraange pour di fay liggéey jël nañ ko. Léegi dinañu def investigation yi ci fan yu néew, dinañ leen def rapport boo xam ne dina génnee ñaata nit ñoo am mbas mi, ñaata la ci ñoo ci ñàkk seen bakkan, ak jox leen fuñ li ñuy liggéey ci biir hôpital.
Ñu desandi si kaawu Sédhiou ba léegi ak grève si semaine bi bu personnel de santé wu hôpital régional bi. Directeur établissement de santé publique yi di xamal ni rek revendication personnel de santé bi dafa di rek ay revendication yoo xamante ne rek mu ngi ñeel mbirum administration ak ay instructions yoo xamante ne rek, te itam am na ay ndigal yoo xamante ne rek jot nañ koo joxe ngir rek gën a yokk équipement yeeg protection individuelle, waaye itam fay salaire yeeg motivation ñi nga xamante ne rek ñoo nekk foofu. Docteur Ousmane Dia, ñu teewlu ko ba léegi.
Fu mu nekk nii, Ñu ngi ci vérification yi, parce que ay chiffres yoo xam ne dañ ko joxe nii, waaye comme am nañ foofu ñu fa toog, ñu fa toogal, jox nañ leen ndigalu nañu xool ñaata nit la fa mbas mi jàpp, fan la ñu nekkoon bi mu leen, ndax ci centre de traitement bi lañ nekk wala ci biir yeneen service yi. Parce que dinaa ko fàttali, parfois dinañ wax ne ci biir service la, fekk li ci ëpp ñu ngi koy amee ci yeneen service. Amaguñu benn firnde ne 50% du personnel laal nañ ko. Peut-être am na ay wax yu génn yu tax ba nit yi di manifester, mais xam naa ne lu mu yàgg yàgg, altine incha Allah dinañ am situation réelle personnel Sédhiou.
Mbirum Sédhiou la ñuy desandi ba léegi, waaye nag dañuy def point bi ak suñu correspondant bi nga xamante ne moo nekk foofu li di Ibrahima Diallo. Lu toll rek ci 67 cas positif la ñu enregistré foofu li depuis ndorteelu troisième vague bi, 20 cas ci benn bés foofu li ci Sédhiou di barki démb, ak lu toll rek ci 20 cas positif, 8 yoo xamante ne ay agent de santé lañ. Région médicale bi nag moom ci boppam fas yéene lancé benn projet bu ñu duppee navétane xeex corona, ngir rek ñu gën a mën a sensibiliser ndaw yi. Ibrahima Diallo.
Sédhiou am na 20 cas yu yees ci coronavirus niki démb, moo waral balim bi toll ci 67 nit am feebar bile. Ci ñoom, 8 yi ay agent de santé lañu. Lu ni mel la docteur Yeri Camara xamle, mi nekk médecin chef région médical bu Sédhiou.
Nañ nag am nañ 67 yoo xam ne cas yu bees mooy cas yi nga xam ne gis nañ leen ci ñetteeli vague bi. Démb am nañ toll ci 20 cas yu bees. Te fi ñu toll nii, ci plus de 900 agents yi, am nañ au moins ñetti agents yoo xam ne am nañ feebar bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fëgg seen bopp.
Ci améliorer taux de couverture vaccinale bile bi nekk ci 6 nit 100 boo jël, région médicale bi taxawal na benn projet bu ñuy duppee nawetaan xeex corona.
Koppar nag ni ñu ko estimé 21 millions la, mais yembagul. Fi ñu toll nii dañu commencé taaba taaba, c'est-à-dire wut matériel yi nga xam ne ay cahier, toog def ay waxtaan yoo xam ne du jël ay ressources, parce que mënuñu xaar. Léegi nag soumettre nañ ko ñoo xam ne dañuy
Projet bile waxtaanee nañu ko ci benn CRD bu ñu doon amal te Modou Gueye jot koo jiite, mi nekk adjoint au gouverneur mi yor mbirum administration, mi ñaan collectivité territoriale yi ñu dugal seeni loxo ci mbir mi. Sédhiou, Ibrahima Diallo, Zik FM.
Ñu jugee Sédhiou del si sa Dakar, fi nga xamante ni rek moo di Yoff, ak dignitaire lébu ak Wakaam yi nga xamante ne rek ñu ngi attaqué képp kuy attaqué jëwriñ bu yore lépp lu jëm ci wàllum wérgu yaram, di itam maire bu Yoff. Maanaam daal képp ku attaqué ki nga xamante ne rek moo di Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom nee nañ si seen bopp dinañ ko lijjanti, ci rawatina rek ci gestion pandémie bi. Tey avertir ni rek duñu bàyyeeti kenn rek di dal si kawam nu mu ko soobee. Fatou Mbaye Diop teewoon na fa.
Des Jaraaf de Yoff, Ouakam, des Frey, des Saltigué réunis autour d'une table pour une chose: défendre Abdoulaye Diouf Sarr face à ses détracteurs.
Nu mbokka.
Le ay Jaraaf Yoff, Ouakam, Saltigué ak ay Frey, ñoom nag daal di daje ngir nag benn mbir: défendre Abdoulaye Diouf Sarr, ndax ñoom jàpp nañu ne dañ koy attaqué ci boor bu ne.
Nu mbokka nu doom moo yor ministère de la Santé. Feebar bi métti lool, nu war see yee ñëpp ñii ka sonal mu la nu doom nu bëgg nu tufli.
Bu fekkoon ne kii nga xamee ne mooy ministre de la Santé dafa négatif, defe naa ne président de la République kenn du ko ko wax.
Tolluñu ci évaluation parce que ñu toll fexe ba pandémie bii génn daanu bon te nanguwuñu ko, parce que kenn yéenewul sa morom jàmm.
Communauté lébu nag yàgg jànkonteel ak pandémie, ba tax nag bile pandémie nag ñoom ñu bëgg nekk ci wetu Diouf Sarr, dal ci ànd ak moom ci xeex bi.
Ku si ne na waxtaan ak njabootam, parce que ndimbal na si fekk loxol borom. Ñun dañu war a jàppale Diouf Sarr, parce que Diouf Sarr la ñu am.
Bu jaree sax delluwaat ci xàmb yi.
Ba ci saltige Ndofane mii nga xamante ne moo yor sumbaar yi, ñun jaraaf nañu lu gëm nekk.
Yile dignitaire lébu nag ne jeex na, dootuñu bàyyi kenn mu daal di attaqué maire bu Yoff di Abdoulaye Diouf Sarr, surtout ci cadre bi nga xam ne moo jëm ci xeex bi nga xam ne mi ngi koy xeex lii di Covid 19 bi.
Ñu wax ci leneen di Assemblée générale Union des magistrats du Sénégal nga xamante ne rek war nañ ko amal tey jii ci Dakar, ndax rek jàngoro ji di Covid 19. Mu mel ni sax jot nañoo présenté ñaari candidat yi nga xamante ne rek ñoo war a utu président bi nga xamante ne moo fa jóge di Souleymane, moo fa war a jóge di Souleymane Teliko. Mu mel ni sax tey dañu fexe rek ba def bilan global bu président Teliko mi nga xamante ne jot naa am ñaari mandat ci boppu UMS Boobule président UMS di Souleymane Téliko mel na ni fësoon na torop ci mbirum éthique ak liberté de la justice, waaye nag ci wàllum aki ñu jàpp ni rek li mu fa def takkuwul noonu, waaye itam lépp lu jëm ci wàllum ay revendications pratiques ak yeneen yu ni mel. Mu di président boo xamante ne rek li mu doon xëccoo wala daal bëri ay coow ak tutelle bi bëri na loolu. Ñu teewlu lépp li nga xamante ne rek jàngat nañ ko ci mandat wu wala sax ñaari mandat wu Téliko yi ak li mu ci def ak Fatoumata Diop.
4 at mu nekk ko ci bopp Union des magistrats du Sénégal, juge Souleymane Téliko fas yéene jébbale lenge yi samedi ji. Moom nag bilan bi ñu bëri dañoo jàpp ne bëri na coow, yenn ci xaar yu baree bëri amuñu ci ay satisfaction. Bokk na ci âge retraite bi nga xamante ne bokkoon na ci combat bi mu taxawaloon, waaye mujjul antu. Mu mel ni consultation à domicile également mu nekkoon xeex boo xamante ne mëne woon na ko, waaye nag ci mujjantel ba xëccoo la nekk ci diggante UMS ak ministère bi. Mbirub juge Gor Diop moo koy firndeel. Ñu bëri jàpp ne ab rebelle la, ba tax na nag dañoo njott ne loolee tax bokk na ci bi lu tax bureau bi kile di jiitu réew mi Macky Sall recevoiru leen benn yoon. Waaye itam li leen di indépendant de la justice bi bokk na ci xeex yi nga xamante ne moom la taxawaloon ngir gën ko ñoŋal. Bi mu fi toogee léegi, ay séminaire yu bari organisé nañ ko ci wàllu processus électoral bi, longue détention yi, naka noonu yi tamit lu toll ci 40 millions ci ay matériel informatique ñu daal di koy jagleel 49 ci ay juridiction, juróomi cour d'appel, 37 ci ay tribunaux d'instance, waaye itam juróom-ñaar ci tribunaux yu grande instance. Waaye tey jii dina joxe lenge yi jamono joo xamante ne nag am na ay dossiers yoo xamante ne yenn yi ñu ngi ci yoon.
Xibaaru biti réew dañ koy doore ak message à la nation bu président Alassane Ouattara ca Côte d'Ivoire à la veille ci rek veille 61e anniversaire bu indépendance de la Côte d'Ivoire. Mu di discours boo xamante ne ñu ngi koy xaarandi bu baax a baax. Alassane Ouattara moom nag jot naa def benn geste bu yees ngir rek dalal lépp lu jëm ci wàllum processus réconciliation ivoirien yi. Ci la jot a sax annoncé accordé grâce lu toll ci 9 détenu yoo xamante ne rek ñu ngi leen tegoon loxo ci ay trouble wala sax violence électorale ci octobre atum 2020. Waaye itam mise en liberté provisoire bu 56 69 nit yoo xamante ne dañ leen inculpé woon. Chef de l'État ivoirien bi mu ngi tenté wala sax mu ngi fexe ci anam yooyu rek tontu ñi nga xamante ni rek ñoo ji ay kujjaam ancien président Laurent Gbagbo ak Henri Konan Bédié. Ñu wax ci taliban yi nga xamante ne rek jël nañ ci aljuma ji contrôle Zaranj di capitalu province bu Nimroz nekk rek ci sud-ouest afghan. Loolu lépp ci yu jege loolu Iran, mu di conquête boo xamante ne rek amul importance stratégique si plan militaire, waaye nag mu ngi di lu symbolique, di première capitale provinciale bi nga xamante ne rek moo daanu ci loxo insurgé yi depuis bi ñu lancé offensive yi, mu coïncider ak lancement bu phase bu mujj bu retrait troupe étrangère yi. Ñu wax ci Cour européenne des droits de l'homme mi nga xamante ne dafa suspendre provisoirement ci aljuma ji di démb extradition bu François Compaoré ci France, jóge France ñëw fi nga xamante ni moo di Burkina Faso. Frère wala sax ku ancien président Blaise Compaoré boobule ñu ngi ko doon tuumaal ci mbirum assassinat journaliste d'investigation bi di Norbert Zongo ci atum 1998. CEDH moom ci boppam moo jotoon a saisir ay avocat wu accusé bi di leeral ni rek dafa di benn mesure provisoire le temps que rek ñu examiner bu baax a baax boobule dossier.
Actu Sport.
Actualité sportive di xibaaru tàggat yaram, li ci gën a fës di assemblée générale Fédération nationale de football, di instance bi nga xamante ne tey jii ci boppam lay tànn futur président bu boobule Fédération sénégalaise de football. Kon nag Ñu def benn focus ci mode d'élection yi, lu toll ci 30 clubs, 14 ligues régionales, comme lu toll ci huit regroupements yoo xamante ne rek dafa associé ak pouvoir pour choisir ki nga xamante ne rek moo di président Fédération sénégalaise de football bu bees bi. Sadio Ka di ñu indil ay leeral.
Lenn moom leer na mooy mosuñu gis assemblée générale élective bu Fédération sénégalaise bu football bu bëri ni coow ci ñaari côté candidat yépp nag. Li ko waral moo di fameux consensus bi nga xamante ne bëri na ña ci àndul. Samedi bi, 7 fan ci weer bi ñu nekk, dinañu xam ndax Senghor dina def quatrième mandat wala ñuy voté gëm nañ projet bi maa di teg, maanaam yeesalaat football sénégalais bi. Waaye vote boobee nag nan la nar a demee? Ci ndorteel ñu xam ne 360 club nag ñoom ñooy voté. Corps électoral bi daal di ëmb 28 club Ligue 1 ak Ligue 2, fu nekk 14 club amateur yi affilié wu ak fédération, président yu ligue régionale, waa ONCAV ak groupement associé yi nga xamante ne mën nañ caa wàññi association bu anciens internationaux yi, association bu sport spécifique, waa médecin du sport, arbitre ak ñeneen ak ñeneen. Club bu ci nekk nag benn représentant nga am. Lu ñeel nag 14 Ligue 1 bi, club bu ci nekk votam ñetti voix lay compter. Bu dee club Ligue 2 yi, ku ci nekk ñaari voix ngay compter. Club amateur yi moom, ku ci nekk benn voix la. Waa ONCAV am ñaari mandataire, donc dañuy am ñaari vote. Lu ñeel juróom-ñett groupement associé yi nag, ku ci nekk di nga am benn voix. Ñii ñu wàññi nag ñoom ñoo war a àddu ci ëllëgu bopp Fédération sénégalaise bu football ci 4 at yi ñu dëkkmal.
Sadio Abibouka, ci tënk ñu xam ne ni rek que Abdoulaye Seydou Sow jot nañ ko réélire démb ci ngoon président ligue de football amateur ba atum 2025. Moom nag jot naa am lu toll si 299 voix contre 83 voix pour Ousmane Thiam mi nga xamante ne rek moo doon adversaire am.
Bon Café ñoo leen di may seen revue de presse.
Revue de presse, ñu ànd seek Mantoulaye Thioub Ndoye.
Dikkati naa ku tiitu tiit jot na dey. Libération yéene kaay ne ma jamono ji ci réewum Sénégal, ci lal yi ak ci hôpitaux yi, lu toll ci 10,000 nit ñi ngi tëdd te dara tëralu leen nag lu dul wopp coronavirus. Yéene kaay bi ne ma coronavirus mi ngi faagaagal askan wi, mu mel ni dañu ne patt rek. Ma ne ko moo li mu ñi nga xam ne demuñu hôpital, testé wuñ leen, lu ci mën ci am daal. Yéene kaay bi ne ma de manière officielle, li ma ci xam mooy 10,000 nit jamono jii nii tembe tembe ñoo am wopp coronavirus di ko faju ci réewum Sénégal. Docteur Alioune Badara Ly, directeur bu COUSNEY, lañ doon am ci cas dafa yokku nag ci juróom-ñeent, waaye ñiy faatu yi daal dinañu yokk bu baax a baax, ndax 99 nit faatu nañ ayu bés bee ñu génn, maanaam téeméer bu manqué benn. Afrique gii faatu gaa ngi fi mel ni tulleeg Mali, 6,400 doomu aadama faatu nañ ci benn ayu bés ci dénduk Afrique. La ci ëpp bàyyeekoo ci Afrique du Sud ak ci Tunisie. Le Soleil yéene kaay na déet, ci junni kay ak juróom-ñett fukk ak fanweer ci ay cas la ñu daal di bàyyeekoo, daal di teeree nag ci 10,007 ci cas yu toftal 982. Faatu gi moom, téeméer boo jël 68 daal dina ci yokk. Abdoulaye Diouf Sarr ne moonte noppiwuñu benn yoon de. Le Soleil yéene kaay ne ministre de la Santé nee na fu ñu toll ña nga doon wax. Moo taxit diggante juin ak juillet différence bi bari na lool, waaye nguur gaa ngi def kéemtalaay kàttanam ak 35 ci centrale d'oxygène yoo xam ni commandé nañu leen. Source aanee lii day daanaka ab gént day daal di nuróol, gént gu naqari nag goo xam ne nii yeewu ga day daal di diis lool. Vox Populi ne ma ne la jamono ji tolluwaay coronavirus ci réewum Sénégal, boo koy xalaat sax da ngay tiit, bu ñu la koy wax sax da ngay ragal ni dañ lay tiital, ndax situation bi doy na waar ba jéggi dayoo. Ñoom ñiy faj jamono ji war ñoo faj ci coronavirus, 477 ci ñoom ñi ngi tëdd ci woppu coronavirus. Vox Populi moo ko xamle, docteur Alioune Badara Ly, directeur bu COUS ne doy na waar te réew mi faaw ñu xam ne situation bi doy na waar, rawatina fii ci Ndakaaru ni mu doyee waar ëpp nam tool. La ca des daal moom moo di vacciné wu. Lii de moo ñu dese ngir mën caa mucc. Critique yéene kaay ne moo tax it ministère de la Santé, de l'Action sociale daal ñu nga jël seen yaakaar gépp daal di koy def ci vaccin yi. Te it ñi nga xam ne dañoo wopp, docteur Marie Khémesse Ngom nee na leen dem leen faju ji. Le Quotidien, Le Quotidien ne waay waay lii yëpp nañ ko waxta dee, dara yóbbewuñ ko lu dul tabaski. Tabaski beeg dem ak dikk yi mel ni tulleeg maale moo nu jural kaa yi nga xam ne doy na waar lool, bari lool, faatu gi sakkan lool. Le Mandat ne Abdoulaye Diouf Sarr day waxtu woowu moom ministre bi ma ngay daal di xupp. Nee na nag ñay joxe ay xibaar te wérul, di defi fake news, ma ngi leen di xupp de, nañu ba suñ ko Daañu dal ci seenu kaw. Critique yéen kaay ne moo ne day docteur Raoult mi nga xam ne daanaka kenn mënu ko ci coronavirus bi, mi ngi xam le ni vapeur boobee nga xam ne dañ ko doon faroot, boo ko defee ci bakkan baax na ci wopp coronavirus. Waxtu woowu Laas yéen kaay ne ma Souleymane Teliko day tey lay bàyyi Union des magistrats bu réewum Sénégal. 4 at jeexal na ko, waaye nag xamle na ni indépendance justice daal pareegun ca lañ doon liggéey. Yéen kaay bi di ma xamal ne ba tey 10 milliards ci suñuy koppar la ñu bëgg a def ngir jënd ay tenue scolaire ci réew mi. Source aane ma may ma ñëw réew mi it la Ousmane Sonko défier nag loi bu yees ci manifestation bi, gannaaw ba mu wootee ñi nga xam ne dañoo bëgg bindu te mënuñoo bindu, ñu daal di manifester. Vox Populi ne ma kaay, Ousmane Sonko kay la ko naqari moom moo di élection yoo xam ne dañ ko bëgg tëgg fii ci réewum Sénégal, di élection locale, te dañ koo bëgg nag préfabriqué, xool ña cay dem ak ña ca dul dem. Élection yoo xam ne dañoo bëgg am résultat yi laataa ñuy àgg ci yooyu la élection. Ousmane Sonko ne loolee du fi amee tey, du fi amee ëllëg, ndax nag président de la République Macky Sall ci élection locale yii la bëgg na tee boppam, def ay primaire nag ngir jëm présidentielle ba. Le Quotidien ne Ousmane Sonko kay nee na carte électeur ñi ngi koy bëgg xañ ay primo votant, te loolu du fi amee. Moo tax it moom njiital Pastef daal dinay wax xale yi ci L'info yéene kaay ne détermination ba nekkoon seenu xol ca weeru mars, amaat leen ko, jaay leen seenu bakkan bu ko jaree, dem leen ngeen rangi, waaye jot leen ci seen carte d'identité ngir mën a wote ji. Fi mu toll nii nag bëgg nañ ñoo jaay doole, ndax nag am nañu ay xibaar yu ñuy wax ne 100 boo jël ci Sénégalais yi, 80 yi wan nañ ginnaaw Macky Sall. Ca waxtu woowu Papa Alé Gueye ci Libération yéene kaay day ma ngay waxi dëggam ci marché yi nga xam ne gagné na ko ak PUDC. Xam leen na ni appel d'offre la yoo xam ne jaar na yoon, dañoo mobiliser ay financement, ñu jébbal leen marché ya. Gannaaw bañ ko gagné, lu toll ci 110 prestataire sénégalais daal dinañuy ànd ak ñoom ca liggéey ba. Ñu fas yéene may courant 200 localité yu nekk ci réewum Sénégal. Élection fédération sénégalaise bu football tey la, diggante Madi Touré ak Augustin Senghor, kan moo cay am ndam? Vox Populi moo ci samp laaj de. Laas yéene kaay ne ma Abdoulaye Seydou Sow day moom am na ndam niki démb, daal dinañ koy tabaat ngir ñetteelu mandaam ci ligue bu football amateur ci réewum Sénégal. Critique yéene kaay ne ma moom kay Abdoulaye Seydou Sow daanaka dafa daal di écraser Ousmane Iyane Thiam, dóor yaa metti daal cay réew mi. Réew mi fi la Serigne Fallou Mbacke mu tedd ma tëdd, 53 at mu am ko ci suuf ni ki démb, moom ñaareelu xalif Sëñ Bamba bi, moom mi jaayoon njureelam doonub taalibe. Bëri na ci ñu mu ñàkk jamono jii. Libération yéene kaay ne kaay ma xamal la ni Amadou Sidibé, Awa Sow tëj nañ leen ngir faatuk bakkan bu Lawbe Njaay. Chauffeur ba di dàq sumaare contrôle judiciaire la nekk. Laas yéene kaay ne ma Serigne si ak Mamadi ñi ngi toj dëkk bi. Abbé Alphonse Ndour ne ma ne la réew mii dañuy jaawaale, ndax mënoo jaamu Yàlla nag di jaamu seytaan. Ca waxtu woowu Imam Kanté ne Sénégal daal képp kuy féticheur jamono ji fii nga daw wut si, ndax fii la client yi ne. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Nañuy gànnaayoo masque yi, di jëfandikoo gel yi te di dandante ci 1 mètre. Yendu leen ak jàmm.
Di la jaajëfal Mantoulaye Tubb Cubbundo yo. Foofu sax la ñuy ndax keppe xibaar yi. Safiatou Ba nekkoon ci micro bi, Cheikh Anta Gueye ci xarale gi. Jaa ngeen jëf, ñu bàyyi leen rek ngeen wéyal programme ak Zik FM.